أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaay bu njëkk ci waxtaani koor gi. Tey nag ñi ngi bëgg a waxtaane koor ak li muy liggéey ci wàllu yar bakkan ak sellal ruux. Mbokk yi, ngir waxtaane tomb boobu, dañuy bàyyiloo xel ñépp ne doomu aadama, Yàlla mi ngi ko bind boole ko ak ñaari élément. Benn élément bi élément humain la, te mooy li ñu tuddee matière. Beneen élément bi élément divin la, te mooy esprit. Esprit wala âme, ngir mën koo leeral, mooy doomu aadama mi ngi tëggoo ci yaram ak ruux. Ruux nag dafa sell ndax dafa gën a jege Yàlla. Yaram nag mooy koo xam ne dafa mat a jubbanti ndax dafa gën a jege àdduna, ndax ruux moom ca kaw la jóge, yaram nag ci suuf la jóge. Ginnaaw ba ruux jógee ca kaw dajeeg yaram mi ñu bind ci suuf, ñoom ñaar ñuy dund ci kaw suuf. Kon dunduk doomu aadama ci kaw suuf, ñaari élément yi ñoo ko séq: élément bi nga xam ne ci suuf la cosaanoo ak beneen élément boo xam ne gan la ci kaw suuf. Ki cosaanoo ci suuf nag mooy yaram, ki nekk gan ci suuf mooy ruux. Léegi nag doomu aadama, ñu ne ko nag ngir ruux mi mën a ànd ak yaram ñu tukki dem ca kaw, faaw ñu yar yaram, yar boo xam ne dana jubu lool ruux, dana tax ruux itam ak nekkam ci yaramam, ci yaram mën a dal. Maanaam ñu créer ko environnement bu propice moom ruux pour mu mën a dund ci biir yaram, man ci évoluer ci kàttanu Yàlla. Liy yar nag yaram, parce que buñ nee yaram, léeg-léeg sax ñu ne bakkan. Bakkan mooy mbooleem rek instinct yi, muy xeetu bànneex yi. Xëy na bànneexu lekk, yëg-yëg boobu, yëg-yëgu bëgg naan, yëg-yëgu bëgg a sëy, yooyu yëpp ay garaïs la, xëy na ay instinct la yoo xam ne faaw nag yëgukaay yooyu ñu yar ko. Yaral nit ki cinq sensam yi: mosukaayam, xeeñtukaayam, gisukaayam wala xoolukaayam, déglukaayam, ak sax li muy jëfandikoo ngir làmbu daj. Yooyu yëpp faaw ñu yaral ko ko. Moo tax kon ibaadaat yi, julleek woor ak yooyu yëpp, jàng alquran, day participer rek ci créer li nga xam ne mooy ruux, environnement bu propice ci biir yaram pour mu mën cee évoluer. Su ko defee yaram daal di mën a ànd ak ruux ñu tukki dem ca kaw. Koor nag, niñ koy waxee, ngir mu mën jëriñ nit ki, il faut mu xool aspect mystique yi ci aju wala aspect spirituel yi ci aju ci moom koor. Loolu ñu bari biñ koy jàngale dëgg laa tuddal ñetti catégorie woor yu bokkul. Mooy li ñu tuddee sawmul umum, sawmul xusuus, sawmul xusuusil xusuus. Sawmul umum nag mooy kooru préscolaire wala élémentaire. Sawmul xusuus nag mooy kooru moyen secondaire. Sawmul xusuusil xusuus nag mooy kooru universitaire. Kooru préscolaire ak élémentaire mooy ban koor? Mooy koor bi nga xam ne nit ki day yem ci xiifal ak maral. Moom daal fexe na ba fi jant bi, fi fajar si xare ba jant bi so, lekku fi, naanu fi, xëy na yi yaay téye na boppam ba sëyut. Kooku sawmul umum la, muy kooru préscolaire ak élémentaire. Mais sawmul xusuus nag mooy ki nga xam ne ginnaaw ba mu góorgóorloo ba moytu lekk ak naan ak sëy ak bànneex yi ci aju, fexe na ba boole ci wooral ay cëram. Bët bi xoolu ci lu xaraam, nopp bi dégluwu ci lu xaraam, bakkan bi xeeñtuwu ci lu xaraam, gémmiñ gi waxu ci lu xaraam wala làmmiñ wi, ba cër yi jeex. Kooku beneen niveau la, mooy niveau élève moyen secondaire bi.
Waaye nag sawmul xusuusil xusuus nag moo gën a kawe. Mooy ginnaaw boo wooralee sa jëmm ji ci wàllu xañ ko lekk, xañ ko naan, xañ ko sëy ak bànneex yi ci aju, muy benn dimension, nga boole ci wooral say cër ba doo ci def benn bàkkaar, muy ñaareelu dimension bi, nga fexe ba réussir nag troisième dimension bi, muy lan? Muy nga wooral say xalaat. Waaw, nga wooral sa xalaat yi ba sa xel mi doo ci xalaat lu bon, doo ci xalaat rey nit, doo ci xalaat tas ak mbokk, doo ci xalaat jël lu dul lu la lew, doo ci xalaat itam sëy ak ku la daganul. Ñetti dimension yooyu yu jara bàyyi xel la. Moo tax yonent bi salaam daan wax ne man lam yadaa qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Kon soo xoolee kon aspect moralu koor lu jara bàyyi xel la, aspect spirituelu koor itam lu jara bàyyi xel la. Loolu buñ ci gënee bàyyi xel rek, incha Allah koor dinañu gën man jëriñ. Ndax lii wane ne koor objectif bi mooy yar bakkan ak sellal ruux, mooy doomu aadama bi ñu ko bindee ba noppi, bind jëmm ji, daal di bind ruux. Ruux Yàlla dana ko demal mu dem, mu ne ko ñëwal mu ñëw, mu ne ko maay kan? Mu ne ko yaay sama boroom. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay sa jaam bu doyadi bi. Waaye bakkan nag, te bu ñu nee bakkan toujours li muy taxawee rek mooy instinct yi, wala mooy taxawee rek jëmmi yaram wi ak bànneex bi muy yëg. Mu ne bakkan demal, au lieu mu dem mu ñëw. Mu ne ko ñëwal, au lieu mu ñëw mu dem. Mu ne ko toogal, au lieu que mu toog mu taxaw. Mu ne ko taxawal, au lieu que mu taxaw mu toog. Lu ko Yàlla sant rek mu def safaan bi. Yàlla ne ko maay kan? Mu ne ko yaay yow. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay man. Yàlla daal dina wax malaaka yi ñu jël bakkan yar ko ci safara bu tàng bi, jahannam. Bañ ko ca lakkee ba mu sonn, ñu génnewaat ko. Yàlla santaat ko lam ko santoon, mu dëgëraat bopp. Demal mu ñëw, ñëwal mu dem, toogal mu taxaw, taxawal mu toog. Mu ne ko maay kan? Mu ne ko yaay yow. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay man. Yàlla xam ne kii safara bu tàng du moo koy yar. Yàlla daal di koy dugal ci néegu xiif ak mar, tëj ko fa nag ay ati at, daal di koy génnewaat. Bi mu ko génnewaatee nag, la gis ci moom ak soppeeku nag, la gis ne léegi nag nangu naa dégg ndigal. Buñ ne koo demal mu dem, ñëwal mu ñëw, toogal mu toog, taxawal mu taxaw. Yàlla ne ko maay kan? Mu ne ko yaay sama boroom bu tedd bi. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay sa jaam bu néew doole bi. Loolu rek moo tax bakkan biñ koy indee ci kaw suuf, moyen bi gën a gaaw pour mën koo purifier mooy li nga xam ne mooy koor. Kon koor ak yar bakkan, koor ak sellal ruux. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.